Mamadou Ba, lu tax mu dem biir Papis Diop, defu ko pour commune Tivaouane Peulh Niaga. Moo tax man mënuma accepter une trahison. Kon donc ñi naan mu ko waaw, askan Tivaouane Peulh dañoo trahir Mamadou Ba. Donc nañ xoolaat seen waxi boobu, ni mu koy wax sax gëmuñu ko, parce que trahison mënul am fi nga xamante ni Mamadou Ba moo gagné Tivaouane Peulh 2014, an moo gagné Tivaouane Peulh 2014, an trahison. Donc leneen la ñuy wax, nañ laaj nit ñi lan moo ko yóbbu. C'est parce que mën naa la wax li nga xamante ni moo yóbbu Mamadou Ba, mais juste comme ni may wax rek, dafa am li nga xamante ni peut-être mën nañu, moom la ñuy woowee la réserve, mais quand même nañ xam ne
Jàll tamit nga leeral, parce que dañoo toll si moment boo xam te ne mooy Ousmane, dañoo toll si moment boo xam te ne dañuy leeral, parce que pour askan bi xam.
nañ xam ni
Parce que am na ñoo xam te ne comme tey jii nii am ngeen possibilité am des informations boo xam te ne ñenn si askan Tivaouane Peulh xamuñu ko, mais dafa jaadu.
Certainement, mais quand même Lu tax man ni tey jii nii mën naa nangu relier boobu noonu.
ñu leeral.
Mamadou Ba dafa dem pour sauver sa propre peau, et que loolu ñu nekk ci moom xam nañ ko. Ñu nekk ci moom xam nañ ko.
Comment ça, pour sauver sa propre
Gis nga, ñu nekk ci moom xam nañ li ma bàyyi ko dina rek dinaa si ñëw. Ñu nekk ci moom xam nañ bu baax lu Mamadou Ba def, parce que maa ngi dégg ñu naan Babacar Mbaye moo nekk, parce que maa ngi dégg ñu naan Babacar Mbaye moo nekk di ko doxal dem. Man mënu ma la doxal li nga xamante ne yow nangu woo ko. Tamit nañ raisonnable quoi. Mënu ma nekk di dox sa diggante yow ak Malcolm te yow nangu woo loolu nag, même fekkee dox naa ba mu sotti, mais mën nga ko bañ. Kon donc nañ bàyyi xel nit ñi ñuy foowee. Tey jii nii Mamadou Ba su àndul woon ak Papis Diop, amaana ay biens yu bëri dina ko perte. Xam nga tey gis nga Papis mu ngi koy wax ci benn ci déclaration bu ma gis Malcolm dugal ko ci Facebook. Gis nga, déclaration mënul gën a pertinent lu Papis bind foofu doon, te lu mu fa bind yëpp dëgg la. Parce que tey jii nii bëri na Tivaouane Peulh mën naa la fi citer ay nit yi nga xamante ni ñemew ñu ànd ak keneen ku dul Papis, ñemew ñu ànd ak keneen ku dul Papis laa, parce que xam nañu suñu ko defee mooy ñoom dee nañ, parce que dootuñu amati dërëm. Seen bien yëpp dafa gis téye seen loxo mu lekk ne suñu ànd ñoom tey jii nii bu ñu xëyee dañuy yalwaani. Kon kooku su demee rejoindre Papis Diop, mais dafa sauvé ko. Moo tax man ma ni c'est une décision bi nga xamante ni dama koy comprendre, mais lu ma mënul comprendre mooy ñi nga xamante ni dañoo nekkoon di travailler ak moom, sauf des jeunes, ba pare taxaw di ko défendre, alors que yow li nga ki ngay défendre xamoo sax li nga xamoo sax yow ki ngay défendre effectivement lan la def wala ci lan la dugg dem.
Non, est-ce que loolu tamit xamoo li nga def? Parce que tamit ñu mënuñ comprendre ji nii ñu koy défendre. Xëy na toog naa ak ñoom, waxtaan ak ñoom.
Waaw, mais
les enjeux moo tax ñu Est-ce que tamit c'est pas trop dire que tey ñu koy défendre ñoom xamuñu lu ñuy def?
mën nañ toog waxtaan.
Parce que ñoom tamit peut-être yow ni nga amee information.
Ñu koy défendre.
Noonu lañu amee information.
Certes, ñu koy défendre, majorité bi xamuñu lu ñuy défendre. Am na ñu koy défendre nag parce que pour seen intérêt bopp la. Parce que man la gars bu ma seetaan ci cellule communication, mais kooku ma kam yow sax xam nga ni waxu fa dara.
Non, déet, man bu koy Non, bien sûr, il a parlé, en tout cas, il a justifié.
Donc xam nga ni Il a fait tourner bi autour du pot.
Non,
parce que pour dire vrai, amul benn idée bu pertinent buñ fa mën a jëlee. Man laaj bi seetaan na ko du début jusqu'à la fin, amul benn idée bu pertinent bi nga xamante ne mën nañ ko fa jëlee ci lu Babacar Mbaye wax ci par rapport ak.
Non, parce que moom lu mu wax dafa leer.
Ba bi.
Non, moom lu mu wax dafa leer.
Xam nga tey moom.
Mamadou, par exemple, dafa ne Mamadou Ba si mouvement la bokk.
Ci mouvement Mais ma ñëw.
Mamadou Ba nekkul opposant.
Nañuy dem question par question.
Mamadou Ba Mamadou Ba dafa respecté discipline du parti.
Waaw, nañuy dem question par question, moo tax xamal moo tax.
Te parti nag, ku ne parti.
Waaw, mais 2014 xanaa Modou Ba bokkoon ci parti, et pourtant ci parti la bokkoon, et dafa préféré bàyyi parti boo dem ak vision. Waaw wala déet?
Loolu tamit am na.
Waaw, mais noonu kon donc moo tax man la kooku lu mu ko wax amul dara lu fa pertinent. Juste xam nga, des fois bon, il faut que ñu bàyyi être dans la défensive, mais nañuy wax fee yi nga xamante ni moo am. Mais dama la mën naa sam bu ma la Modou Ba de, dama la mën naa la limal ay nit fii yi nga xamante ni ñemewuñu ànd ak keneen ku dul Papis Diop.
Comme kan par exemple may.
C'est parce que suñ ko defee, c'est parce que suñ ko defee dañuy dee.
Ku mel ni kan?
Xam nga, non, c'est normal, parce que man Ousmane Sow, aw ma dara li nga xamante ni dama koy ragal wax, parce que amul dara li nga xamante ni dama koy wax pour sama coobare, pour sama bakkan bopp. Wallaahi azim, lépp lu
Mën naa limal nga wax ko, par exemple mën naa limal.
Tey jii nii, su ma la joxee exemple Bassirou Ka, Bassirou Ka génn na fi woon, ñu ni Mohamed Faye la àndal. Ba mu njëkkee génn, woon naa Pape Boy bu mu ñëw, ma ne ko Bassirou Ka nii da leen nax rek, mais àndul ak Mor Ba, àndul ak Mohamed Faye. La preuve, am na benn photo bu ma yor, su ma paree dinaa la ko envoyé. Papis moo ko envoyé, moo ko dugal. Mais mi ngi sëgg, ça veut dire que da ngay gis ni sax ñi il ne se sent pas à l'aise quoi. Ñoom ñi nga xamante ni Papis ni ak sant ñu seen bopp à nekkuñu à l'aise fi ñu toog. Mi ngi sëgg, mais quand même mënul, amul choix ànd ak keneen ku dul Papis Diop. Est-ce que comprendre? Mais tey la preuve, Papis bu mu defee déclaration que ni ñi fiy nekk di mbow yëpp man lañ àndal ci bilan bi lañ bokk, mais gis nga fi ñu génn naan nangam ak nangam ak nangam, te effectivement ñun ñëpp xam nañ ni il a raison. Comme tey nit loo ko bañ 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 bañ, non, su waxee dëgg nangu ko quoi. Wolof ñu ne day wax ni Loo ko bañ bañ nangu ko gàtt geenam ak mën a daw. Te Papis loolu mu wax dëgg bu wér benn la, kenn mënu ko dindi.
Mooy bilan bi ñoom ñëpp ko Amul bilan Mohamed Boun Abdallah Dionne, amul kon bilan bi Papis ko.
Bilan bi ñoom ñëpp si lañ bokk. kenn Bilan Papis Diop la ñu wax. Te kenn te Papis Diop am na bureau municipal. Tey jii nii mën naa leen limal ñi nga xamante ni tey jii nii ñoo doon partagé 30 suñu équipement yi, suñu 30 % yi nga xam ne moom la doon am suñu tool yi. Kon donc coono yooyu yëpp bu ñu ko amee fii ñun Tivaouane Peulh, ñuy toog fii di war a mën a défendre nit muy dem di rallier wu si Papis Diop mi nga xamante ni suñu suuf gi yëpp sàcc na ko, di défendre nit ki nga xamante ni suñu suuf gi yëpp maye na ko, pasar pasare ko, di défendre ki nga xamante ne suñu 30 % équipement yëpp maye na ko, di défendre ki nga xamante ni Tivaouane Peulh su suuf si mu waroon tekkee def na ko moomeel boppam, di défendre ki nga xamante ni plus de 1700 sinistrés yi nga xamante ne ñoom nekkoon Namora sacrifié na leen, di défendre ki nga xamante ni tey ba ñu Dakar Dem Dikk mayee ay bus moo ko détourné yóbbu ko feneen, di défendre ki nga xamante ni projet Caritas moo si teg tànkam, di défendre ki nga xamante ni tey jii nii réel lépp li nga xamante ni war a ñëw bi Tivaouane Peulh moo ko. Man ça veut dire que comme gars yi fan lañ ne. Man damay nangu que ni ku ne am nga li ngay choisir, mais ba dañuy choisir ki nga xamante ni malheur yooyu yëpp moo ñu ko teg. Tey jii nii jeune bu choisir pour ànd ak Papis Diop, da nga def la neex rek.
Mais noo gisee?
Parce que ku ne toog nga fi.
Noo gisee?
Ku ne toog nga fi, muy Badara Ba, muy Ibrahima Sori Sylla, muy Mor, muy man, muy Bàcci, muy keneen. Lu tax may lim? Parce que instant bi dañoo toll fi nga xamante ni il faut que ñu wax ñun ñëpp, ñun ñoo ñëpp toogoon nañu woon réunion, muy Mabari pour au cas où bu génnee dem relayer Papis Diop, muy Ousmane Sow pour au cas où bu demee dem Papis Diop, parce que xamul muy keneen ak keneen ak keneen. Ñun ñëpp toog nañu ni Papis Diop nekkul ki nga xamante ni moo gën ci maire bi. Kon donc buñ ni choix yi baax na quoi, buñ ne ku nekk na ku ne respecté choix am. Man je respecte tous les choix sauf Papis, sauf le choix de Papis Diop.
D'accord.
Mais
Choix yi dama koy respecté sauf le choix de Papis Diop.
Mais Sock, yow en tant que wala ku ci.